Asalaamaaleykum, ñi ngi jël kàddu di tontu wax yi Khalifa Niass, Ahmed Khalifa Niass wax bu muy teertu soxna si Aïssata Tall Sall, madame le ministre. Asalaamaaleykum mbokk yi, dañuy jël kàddu nii pour tontu kàddu yi Ahmed Khalifa Niass jël wax.
Man bind naa ay téere, Harmattan mi ngi koy tasaare, danaa fexe na soxna si jot ci, boo xam ne damay wane ne comment est-ce que wolof amul, fulbe moo am. Olof jël baati fulbe yi, wëlbati ko tuuti rek, ñu ne loolu wolof. Ndax bu pël leen naange, ñu ne naaj. Bu ne nagge, ñu ne nag. Bu ne serembe, ñu ne sëriñ. Bu ne arsigi, ñu ne wërsëg. Bu ne lelo, ñu ne lal. Waaw, bu ne maam, ñu ne maam. Bu ne cukkalel, ñu ne xalel. Di dem, di dem, di dem. Donc démontré naa comment est-ce que le wolof est même, un wolof est un Haalpulaar, un sérère est un Haalpulaar. Parce que le Peul dit rewɓe, le sérère dit rewe. Le Peul dit garñam, le sérère dit arñam. Le Peul dit weli, le sérère dit fela. C'est dérivé du même weli. Donc, il n'y a que des Haalpulaar qui s'ignorent. Mais la langue qui nous lie de l'Atlantique à la mer Rouge, c'est la langue peul.
Waaw, lu tax nag Ahmed Khalifa Niass sonn lool ci képp ka nga xam ni kilifa nga ñëw seet si ko rek, lu muy njëkk a waxante ak yow rek mooy mbirum askanu wolof. Boo ñëwee rek dana la wax ci askanu wolof, ŋàññe leen ni wolof day woyaan, ŋàññe leen ni seen làkk amul, ŋàññe leen ni duñu yëkkati seen mbagg. Ahmed Khalifa Niass, lan moo tax mu mere wolof yi? Ahmed Khalifa Niass, lan moo tax aada wolof yi ak cosaanu wolof yi bugg ko? Ahmed Khalifa Niass, lu tax ci biir askanu wolof gisu ki seen boppam? Loolu nag dafa bare ay intellectuels sénégalais ya nga xam ni ñoom seen bopp mos nañu réunion en 94 sax ni il faut déconnecter le wolof de l'histoire de la Sénégambie. Mooy que il faut que ñu fab wolof génne ko ci lépp lu di taarix ak lu ñuy def ci Sénégambie, fexe ba wolof ci boppam rek nekk benn làkk ba nga xam ni ñépp ko moom. Loolu nag dafa am ñu ko wax ak ñu ko bëgg. Intellectuels yeen ñooñu nag neen ñun comme duñu bokk ci ay waasu ya nga xam ne wolof moo leen ëpp doole ci Sénégal bi, bu ñu fabulee wolof fexe ba mu seeyal ko, fexe ba wolof dootu nekk waasu, ñun dootu ñu xej ci réew mi. Kon nag ñunu fexe ñun ñëpp ñu mànkoo àndandoo fexe ba waasu wolof nekk waasu ba nga xam ni amatul, làkk rek lay am, te làkk bee tam na ñëpp xam ni wolof daf ko jëggaani. Kooku ay intellectuel wax nañu ko, mais ci biir askan wolof am na ñenn ñu mel na Ahmed Khalifa Niass, ñoom foo leen fekk ñu ngi diingat wolof. Ñooñoo tam askan wolof bi buggutunu mu am, buggutunu ay tarixam, buggutunu aadaam, buggutunu cosaanam, ndax ñoom gisuñu seen bopp ci aada wolof. Kon nag comme gisuñu seen bopp ci aada wolof, na wolof seey, comme ça wolof dootul amati. Loolu nag xalaat la. Loolu tam nag day dëppoo ak lu tubaab bëgg, ndax tubaab moom bu ñëwee ci réew day fexe ba waasu bu fa ëpp doole mu wàññi dooleem pour noot réew ma. Tubaab yi bu ñu demee Syrie du ñuy fab chia yi jox leen réew ma bàyyi sunnite yi. Bu ñu demee Irak du ñuy fab sunnite yi jox leen réew ma bàyyi chia yi. Askan bu ëpp doole ci réew rek, tubaab day fexe ba wàññi sa doole, néewal la, wax sax ni amuloo, ndax xam na ni askan bu am doole ci réew mooy indi nationalisme, comme ni ko Perse yi defee Iran, comme ni ko France yi defee France, comme ni ko Han yi defee fële ci Chine. Moo tax nag Ahmed Khalifa Niass ci idéologie boobu la bokk. Ahmed Khalifa Niass waxul di sànni, ndax wax ji dafa sax ci làmmiñam. Ku mu njëkk a gis, ku mu njëkk a waxanteel, responsable politique bu njëkk ñëw ci moom, lu mu lay njëkk wax mooy que combat politique ba nga ciy def bi na nga ci sóoraale ni wolof amul. Comme ça wolof bañ bokk ci wax réew mi, wolof bañ bokk ci fu ñuy décider, wolof nekk rek benn lingua franca, benn làkk ba nga xam ne ñëpp ko moom te kenn moomu ko, ñëpp ko bokk te kenn moomu ko. Wolof ci boppam askan wa jeex. Léegi nag bu boobaa moo tax nag muy yëkkati yeneen askan yi di leen fa teg ci wolof. Idéologue la nag, Mais idéologue ci boppam fee ñoo koy weddi. Ahmed Khalifa Niass nag ci làkkum wolof xam ne lii nga wax yépp da nga bëgg a weddi waxu professeur Cheikh Anta Diop. Xale yi nag, dem leen ci internet bi, ngeen bind la langue égyptienne et la langue wolof, daa ngeen gis mbindum Cheikh Anta Diop yépp ci làkkum wolof. Bu boobaa daa ngeen xam ni lépp lu Ahmed Khalifa Niass di wax bokkul ak lu Cheikh Anta Diop di wax. Loolu nag, Ahmed Khalifa Niass ak ñu mel na moom ñàkk siiwal lu Cheikh Anta Diop wax moo tax seen kàddu di porté. Cheikh Anta Diop mi ngi tuddee université, Cheikh Anta Diop mi ngi tuddee jox statut, ñu tudd ko avenue bu rëy. Ah, ngeen gis nag ni Ahmed Khalifa Niass lii muy wax lépp dafa dëppoo, dafay weddi lépp la nga xam ni professeur Cheikh Anta Diop waxoon na ko. Ndax professeur Cheikh Anta Diop dafa génnee ci xam-xam, bind ko ci ay téere, wane ni yaxu làkku wolof, mu di grammaire ba, mu di conjugaison ba, mu di déclinaison ba, mu di lépp ci làkk wolof, boo ko xoolee amul fenn fa nga xam ni làkk wolof jële na ko fa lu may làkk yu njëkk ya nga xam ne moo doon làkku Firawna. Loolu nag Cheikh Anta wane na ko. E Yoro Booli Jaw sax wane na ni làkk wolof dafa jóge ci làkku Firawna. Boo bëggee xam pharaon mooy chef, mooy buur, boo ñëwee ci wolof da nga koy fekk mu nekk fari, farba, fariye. Kon yàgg na ay nit ya nga xam ne wane na ni ñun suñu làkk ñu ngi ko jëlee Misra. Ah, kon nag Ahmed Khalifa Niass lii muy wax day weddi professeur Cheikh Anta Diop, te ngeen déglu lu Cheikh Anta Diop wax.
Donc, je peux vous dire ceci. Toutes les formes verbales égyptiennes ont survécu en wolof, par exemple. Tous les classificateurs, j'ai pu établir une correspondance phonétique entre les classificateurs égyptiens et les classificateurs wolof. J'ai pu expliquer la genèse du déterminatif wolof, de l'interrogatif wolof.
On entend souvent dire que la culture wolof n'existe pas, qu'elle n'est qu'un assemblage de traditions sans racines profondes. Mais si je te disais que l'histoire des Wolofs remonte bien plus loin que ce que l'on croit?